Wax naa ne homme politique Sénégal moom laa ci mujjee xam, mais ñoom ñëpp mbooleemi seen Lat Diop moo leen gën. Moo leen gën ci xol, xol bi mu yor. Man mii su ma sañoon Yàlla jox ma ko. Xol bu rafet la yor, xol bu baax la yor, xol bu pur la Lat Diop yor. Ba pare muy nit ku am kóllëre, ku mu xulool dafa dëggu nag. Ndax Sénégal fii boo dëggoo ñu da nga réew. Lat Diop ku mu bàyyi yaa ko tooñ, ku mu xulool yaa ko tooñ, ku mu bàyyi. Wax naa dafa naïf, chaque jour ma wax ko, dafa naïf di jàppe nit ñi xolam. Day dem ba ci biir découvrir ne ñii dañ ko doon nax, wala ñii dañ doon lekk xaalis lañ ko toppee, wala nii ak nii ak naa, mu bàyyi la. Te wax na dëgg, waaye kenn gënu ko. Mais Assane Diouf laa découvrir. Vraiment Assane Diouf dafa tooy sama xol. Xam nga tax mu tooy sama xol, Modou Fall? Assane Diouf man dama ko ñiimantal. Xam nga ba mu duggee fii lañ doon toog di ko waxal.
Di ko défendre comme
Di ko défendre. Xool Assane Diouf yow li muy ñàkk ngir Sénégal. États-Unis la nekkoon ay at, bëgg Sénégal moo tax mu doon songu ñoom Macky Sall. Man mii songu na ma. Xam nga moo tax bu ma ay nit gisee, su ma gisee nit ñi, man comme ni ma wax rek, man am naa capacité encaisser ak comprendre ñu bëri, parce que je ne suis pas dans le jugement. Xam nga bu ma nit ñi li may wax ne ci Assane Diouf warul bett kenn, ndax waxal naa ko Akhenaton. Akhenaton aussi, Sénégalais yi malheureusement duñu am chance su xam kan mooy Akhenaton, parce que xam nga lu ñuy jàpp ci moom, te je les comprends. Akhe tamit il les comprend. Ñoom ñëpp boo déggee lu ñuy meree Akhenaton, da doon saaga suñu kilifa diine yi. Man mii mere naa ko si, waaye am naa capacité man jël hauteur, comprendre ne parce que Akhenaton ci àddina kenn dootu ko dégg muy wax loolu. Te xam naa ni bu amoon possibilité bi, ndax nit mën nga xalaat dara, soxla nga xëy wax ci kaw, ne kenn ku nekk si ñun am nga looy xalaat loo xam ne rus nga ko wax ci kaw. Waaye sénégalais yu bari dañoo jàppee Akhenaton mbir moomu. Ñii waa Pastef yi nga xam ne Akhenaton xeexal na leen fu ne, ñemewuñu ko nommé dara. Te ñoom ku dem ba osé nommé xaw ma kii laa xaw ma osé nommé ñoom kii.
Nit la dof la.
Nit la dof la. Kële ñoom kilifa ak ñoomin seen.
Ak kii ndaw si def yaramu neen, nu mu tuddati?
Kii sama rakk ji Queen Biz.
Waaw.
Ah, ak ñi yeneen espèce nga dugal leen ci sa gouvernement, ñii nga dugal leen DG, ñi nga defal leen PCA. Te Akhenaton amul ku ko gën a taxawal diaspora bi. Akhenaton mii amoon place ca député diaspora yi, ndax ministre burger bi foofu la duggoon, te déggul tubaab, xamul sax est-ce que mën a bind turam. Mais Akhenaton mii jàng réy gi mu jàng ak bëgg gi mu bëgg Sénégal. Gis nga ñi ngi jaale waa këru Pape Mamadou Seck mi, cousin wam la. Cousin Akhenaton. Xam nga Akhenaton lañ doon tuumaal ne force spéciale mooy cerveau ba. Moom rakkam mi mbokkal ndey ak mbaay mooy ki ñuy wax Ousmane Seck. Ñu bëri dañuy juum nag ci Pape Mamadou Seck ne moo Akhenaton ñoom. Man Akhe moom ko ba ndax dama foog ne Pape Mamadou, xam moom Pape Mamadou Seck moom la photoom gën a flagrant ak Akhenaton. Ci Akhe nag melatul nii, kan photo bi la nit ñi am ci moom, mais melatul nii. Donc force spéciale yi moom lañ ne Akhenaton mooy jiit la, mooy cerveau ba. Léegi nag ndeysaan Pape Mamadou Seck moom dëddu te Yàlla na Yàlla suñu borom bi yërëm ko.
Ah, làqu na.
Waa, làqu na. Axe nee na dafa feebaroon feebar bu yàgg, waaye prison bi mu duggoon moo yokk loola. Donc man Axe mi moo ma ko tàggee. Donc mu am ci lu ko métti loolu, ma ko koy jaal sama xarit bi imam, sama frère, sama xarit, wax dëgg Yàlla, sama complice, sama confident. Ma koy jaal cousin wam bi dëddu. Yàlla na Yàlla sunu borom bi yërëm ko, jéggal ko, teeru ko firdawsa. Moom axee rakam bi mbokkal ndey ak baay mooy Ousmane Seck, moo nekkoon xaritu Pape moom kii moom Pape Mamadou Seck miy dem. Ñoom ñëpp ñoo bokk famille nag, mais axee Ousmane Seck bokkal ndey ak baay. Donc moom itam axee lépp lu ko dal xeex Sénégal ak ku ne ni ngay xeexee, mais de la même manière noonu la Assane Diouf ñëw. Assane Diouf mii, wax dëgg Yàlla, xoole li mu daj ci xeexal Sénégal, nekk États-Unis. Moom dem États-Unis, moo ñafeel boppam dem États-Unis, di fa suturlu, di liggéey, di ñafe, yor njabootam bu nekk foofu ak njabootam gi nekk fii, mu yor leen. Xeex moom tey képp ku Sénégal dañ ko war a dellool njukkal, ndax fii ku fii live, Assane Diouf a tax nga xam nu ñuy luy live. Moo njëkk a live ci Sénégal.
Partagé leen live.
Ousmane Sonko mii ci moom la gisee live. Kii axana kii nu mu tudd, Assane Diouf mii mooy papay liveuru Sénégal. Muy live Sénégal, ci lañ découvrir Assane Diouf muy xorom. Xoromul bàyyiwu fi kenn. Man mii xorom na ma ba tàyyi.
Moom koy ay.
Waaw, ay doju xorom la yoroon di xoromaate. Xorom na ma, xoroma xoroma xorom ba ma weex tàll man mii.
Est-ce que
Kon régi bàyyi la ma photo ma à droite, ngeen bàyyil ma ko médaille, ngeen dimbale ma, ndax damaa bëgg a wax ci jëmm ju baax. Wax dëgg Yàlla, di bàyyi faal, xol bu toj la yor.
Ndeysaan.
Man bañ ko indee fii, wax dëgg Yàlla, ci laa ko commencé yërëm. Ñu indi ko, ñu déporté ko, xool lu garaaw loolu. Ñu déporté ko. Assane mënoon ci am traumatisme, mënoon cee mer, mënoon ci def lu ne, mu ñëw toog.
Gérer.
Gérer. Ba mu ñëwee toog gérer, xool li mu ñàkk. Coono ba muy dem États-Unis, dem États-Unis yombul. Mu ñafe ndeysaan, état du Sénégal mosu ko defal dara. Mu reyante, ñafe, lijjante ba dem Sénégal. Xam nga tey kii bu dul woon bëgg défendre Sénégal, taxaw di live, kon dina nekk États-Unis ndeysaan ba. Mais xam nga Yàlla sunu borom ak lu mu rëdd sa jë, mu defar ñëw ba mu ñu ñibbisi, mu ñëw. Ba mu ñëwee ndeysaan ak courageusement mu continuer di défendre ses idées et ses convictions. Ñaata yoon la fi dugg prison fii?
Wallaay bari na.
Bari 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 bari.
Défendre ñii fi.
Défendre ñii fi ne te ci défendre ñii tax mu dugg.
Wallaay.
Ba mu ñëwee moo leen may fit nag, ndax nee naa ba taayu kuy war ragal dama ci usu sotti xale yi doomu jàmbur yi ci mbedd bi, daf leen bouclier humain la mën, waaye kenn mësu ko gis muy xeex fii. Ñoom pa moom lu jëm Decroix ak ñoom Malick Gakou, ñëpp ku nekk mos nga lacrymogène wala grenade, jagat jagatee nañu dugal ci panier à salade ba. Mais usu kenn mësu ko gis mu jagat, ñu jagat jagatee ko.
Malick Gakou tam moo dugal sa boppam.
Waaw, non, Malick boobu mujj bi la. Malick moom moo jébbal boppam.
Moo jébbal.
Waaw, moom Malick moo jébbal boppam Pour ñu ne jàpp nañ ko.
Pour ñu ne jàpp nañ ko. Waaw.
Loolu tam dëgg la, merci Waaw,
Fall maa ko wax.
Malick nga xam ne Malick nga xam ne.
léegi Waaw, léegi.
Rek bu ñu bu booy xeer daa cëppee.
Léegi xaaral ma àggale ci Assane. Léegi bu ko defee Assane mi nekk ci loolu di reyante ndeysaan, di xeex, di xeex, di xeex, ñii ñëw, mu continuer ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom ba tasaaroo am, ba mu nee ba xam ne li muy défendre ak ñii li ñu ko gëm loolu Du benn.
Du benn.
Nekk suñu Modou Fall, mu am honnêteté ak courage yu génn ca ba set wecc. Ba mu ci génnee, mënoon naa toog jàpp ñaamorom kalu, ndax nag ba mu ñëwee dafay liggéey, homme d'affaires la, di def mécanique, di jaay ay oto, am dignité, personnalité ak coloré. Ba mu demee, mu ñëw ànd ak Barthélémy Dias, ñu jagat jagatee ko dugal, kenn mësu ko dégg mu onk. Def na 8 mois et poussière en prison, ñu yóbboon ko instruction, jugé ko, mu génn. Ba tey ba mu génnee tey, le lendemain la dem ci Barthélémy Dias, ànd ak moom Touba. Waaye man dafa ma defal lu rëy. Dafa génn jël téléphone am woo ma. Yaa ngi dégg li may wax?
Waaw.
Dafa génn moom Assane Diouf, jël téléphone am woo ma. Te la laay waxee. Jël téléphone am woo mu surprendre ma lool. Mu jël téléphone am woo ma, na ma: "Sista, man la Assane Diouf." Ñu jaama sante. Mu ndeysaan, mu ne ma: "Dama lay gërëm di la sant, nangam ak nangam. Prison laa toog di dégg nangam." Wax ma vraiment loo xam ne ma ne ko man loolu dama ko def par conviction, affaire yooyu. Ñu jóge ci loolu, mais lu ma gën a def lu ma touché mooy fii laa toog di coow ak Barthélémy Dias, di reyante ak Barthélémy Dias. Maa Barthélémy Dias ci reyante lañ dëkk.
Ñoo toogoon fii.
Waaw, ñoo toogoon fii reyante ak Barthélémy Dias. Aïssatou Diop Fall ak Barthélémy Dias ñi nga reyante, loolu biti la fanaan, ndax danoo yàgg reyante man ak moom. Bart xam na ma, xam naa ko. Nee naa ba tàyyi nag, seytaane bu dugg sama diggante Bart ñuy reyante, sa affaire la. Waaw, reyante na ak moom, ñu miinante, ñoo reyante. Bart yàgg na ma fee saaga, ma riposté. Toog nañu plus de 10 ans waxante ñu, ndax boobu mu ngi topp ci Ousmane Sonko mi. Moo tax chaque jour ma kokkali ko ne ko war nga maa moytu. Fii laa ne usu baaxul, nga topp ci Xalifa, mais doorut faywul, nga topp ca. Noo mujjee ñu ngi nii toog, Jeeg bi moom fa mu nekkoon démb, bërkaati démb, fa la nekk ba tey. Yaa demoon, yaa dikk, yaa ko fekk si. Moo tax ma ne Barth, il est temps nga déglu ma, jox ma nopp bu baax bi. Ma la ci dugal lu baax, ndax man lu baax laay waxal ku baax. Kii Assane mii, ba ma ñëwee fii songu Barth, ndax Barth ma tooñ, man du ma attaqué, damay riposter. Te lu ma waaye waxal ci penc ak koo mën a doon ci penc laay fayoo, ndax archive laa fi bàyyi. Ku dégg Aïssatou Diop Fall, ku waxal Aïssatou Diop Fall yi, di nga dégg tontu Aïssatou Diop Fall pour ëllëg histoire. Mais xam nga lu kii def, Assane Diouf, téléphone am la jël moom dong, te fekk sama xuloog beeg Barth bala ma kaa indi ci mbedd mi am na fu mu jaar. Thierno Ndiaye, directeur de cabinet Barthélémy Dias, fii laa ko woo na ko régleel Barth nii ak nangam nangam, mu ni patt toog ndax tàppet Barth. Xam nga loo tax ma ni nit booy ànd da ngay ànd ak ñoo xam ne dañu lay wax dëgg. Xam nga Thierno Ndiaye mi bu doon wax na sama yóbbante régie, li may wax dagg leen ko. Thierno Ndiaye, directeur de cabinet Barth, bu fekkonte ne wax na Barthélémy sama yóbbante, kon amaana du mën a dem fii, ndax Barth ci boppam il m'a avoué que Thierno Ndiaye waxu ko dara. Assane Diouf mii moo tax ci entourage Barth, Assane Diouf rek laa fa téye. Te Barthélémy bu yow na téye Assane Diouf. Assane Diouf dégg nga ma ne ma sista yaax Barth, qu'est-ce qui se passe? Xam nga loolu yëfi nit la. Ma wax ak moom ba ma dégloo, wax ma li may wax. Moom Assane am na yoo xam du waxu télé, fa laa mën a yem. Assane Diouf mii moo tax ba man ak Barthélémy Dias ñu déggante.
Macha Allah.
Xam nga loolu ku baax ko mën. Kuy jàppale nit.
Assane nit ku baax la.
Waaw, ba bare xaaral ma ñëw, moo am na loo xam ne yow ñoo ko dundandoo.
Wallaay.
Damay commencé si ñoom bantal ba.
Te li la dal ci Moom la dal ci.
Ku baax. Voilà, ku baax a mën loolu. Xam nga tey jii Assane Diouf moo gënoon a jekk ci ragal Barthélémy Dias. Assane Diouf moo gënoon a jekk ci tàppet Barthélémy Dias, waaye tàppetul Barthélémy Dias, ragalu ko. Mën koo ragal nag, ndax États-Unis la Barth xam, kii ko gën a xam États-Unis, kii ko mag. Assane Diouf ne ma man tàppetuma Barth, waxuma la ak yow, dëgg laay dox. Te li mu def loolu nit di dof def di def.
Def na lu rafet, waaw.
Ndax li rafet mooy mënoon naa taxaw du di sosale Barth. Barth tam def lu rafet.
Si.
Ndax def lu rafet lu li Barth def mooy mënoon naa ngand ngand, ndax maa Barth xamante nañu, xam ne lu mu bax ma ngeer ko. Waaye Barth, li ma wax tout le temps ne fii laa ko ne accusé ko d'immaturité, mais Barth war na ma ne il est mature, parce que mënoon na maa topp ci sama guerre gi ma ko woo. Ndax Barth xam naa ne ñàkkul fayda, waaye moom itam xam na ne man ñàkkuma fayda.
Absolument.
Waaye on s'est parlé, on s'est expliqué, te am na yu ñu waxante. Waaye loolu yëpp kon ku ko defar, Assane Diouf moo ko defar. Assane Diouf activiste moo ko def. Te bëriwul dara. Sama mag ji Doudou Coulibaly mu baax mii nga xam ne moom dong tele laa koy waxee. Alaaji Doudou Coulibaly dong moo ma gën a la ma moo ma gënal Lat Diop. Xam dama ne Lat Diop moo ma gënal ñëpp ci homme politique. Kenn dong laa teg ci kaw Lat Diop, muy Alaaji Doudou Coulibaly. Yamalewu ma ko ak kenn, Alaaji Doudou Coulibaly yamalewu ma ko ak kenn, dendalewu ma ko ak picc. Te Lat Diop dafa confirmer loolu. Li 6 jours yi Doudou Coulibaly def prison yëpp, Lat Diop moo ko doon traité. Mais Assane Diouf mi xamul lu mu def. Ba mu déggee yëf Doudou Coulibaly, gis ma ca, dafa bàyyi léppam ñëw.
Gis naa ko, waaw.
Taxaw sama wet. Ba pare sama ginnaaw la taxaw.
Si.
Su gisanti ne maa ngi mer, ndax boobu dama na waxee aal. Mu nekk sama ginnaaw naan ma nii. Xoolal, dama arrêté.
Di la defal, waaw.
Dama defal ak naan ma naa calme.
Calme.
Yaa ngi gis bu baax li ma lay wax. Dama calmé, dama calmé. Keroog procès Doudou Coulibaly, ma nga toog moo sunu lépp. Henriette Niang Kandé ñoo dendoon. Moom xamul sax Henriette moo ma ko wax. Ba nu génnee mu fexe ma baax Doudou ma baax Modou Fall ñoo ànd. Kon nit ku baax loolu laa bëgg Sénégalais yi xam ko. Assane Diouf mii, dama wax tout le temps Sénégal.
Borom xol bu rafet.
Xol bu rafet la yor. Te gis nga Assane Diouf mooy ñi nga xam ne
Toute la journée maa moom a riifu ñoo nekk.
Billaahi, waa gi moom Assane Diouf moom présenté Riifu. Xoolal, da di nit ku baax koo xam ne Dërëm ak ngërëm la yaama Adama Fall.
Xam nga Xam nga
Ba pare xol bi, Assane Diouf la xol bi rafet.
Xol bee leer ba pare.
Xam nga
Dafa rafet ba pare dafa baax.
Ba pare lu mu ñàkk bëgg Sénégal moo ko xañ.
Assane Diouf moo baax. Kese lu mu ñàkk bëgg Sénégal, wallaay la.
Te nag Sénégal dina ko fay.
Man il me touche beaucoup.
Sénégal dina ko fay moom ci jëmmam mbaa mu fay ko ci njabootam.
Billaahi, man Assane Diouf me touche beaucoup parce que xol bi moo tax wax naa ko keroog Lat Diop, nee naa ko yàq Assane, mu ne ma Assane sama rakk la. Ma ne ko yéen a nekkandoo woon, mu ne ma ne ko xam naa ne fi nga téye, mais téye ko bu baax. Fii nag laa waxee ci télé bi, Barthélémy Dias, yaa ngi ànd ak 2000 nit. 2000 nit yi ngay àndal, majeure partie bi li nga bëgg a dégg lañ lay wax. Te am na ci ay nit ñoo xam ne lu leen màbbal mooy di déglu ñu lay jay, ndax am na ñoo xam ne bu ñu ànd ak kilifa, kilifa goo xam ne nii moo yor seen 100 francs, yor seen dépense su kër, ak fu réew Ousmane Sonko Diomaye bi toll, li nga bëgg a dégg moo tax ma ko doon wax moytul cour bi nga yor. Assane Diouf nag moo dul mar dallu kenn, ndax dafa dund lu bari, dund lu metti, mënoon a sàqi sàqiwul, mënoon ñàkk ngorom ñàkkul ngorom, mënoon a moo tax gisoo ba pare dama neex mooy xool keroog yow Modou Fall, Sénégal yëpp ku romb Assane, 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 c'est-à-dire sénégalais yi fay nañ ko xool, mais Assane Diouf la ni sénégalais yi war a xam nu mu mel. Te Barthélémy Dias laa bëgg foo tegoon Assane Diouf benn, teg ko fa 100 000 yoon, ndax ku la bëgg la, ku ñeme dëgg la, te bëgg la mooy weesuwul utalu la noonu, mi ngi lay wax dëgg, utalu la noonu, mi ngi lay wax dëgg, te bëgg na la, bëgg na Sénégal. Assane Diouf kum képp ku mu àndal yaakaar ne li mu bëggee Sénégal noonu nga bëggee Sénégal, mu ànd ak yow. Assane Diouf nag ku mu boo Barthélémy nag boo xoolee ba Assane Diouf mii wan la ginnaaw, bu la leeree ne Sénégal gii noonu la lay wane ginnaaw, muy sa affaire, ndax amoo ku gën Assane Diouf.
Moom Barth ak Assane mën nañoo def.
Waaw, mën nañoo def ñoom ñaar.
Ñoo yem jikko.
Ñoo yem jikko.
Muy lu ñu la wax.
Xam nga Barth voilà xam nga Barth problème communication la am.
li ñuy wax te benn muy Sénégal. Kay.
Assane Diouf mii li Barth tële ci communication, Assane Diouf am na ko. Barth am problème koo xam ne dafa nekk moom di ko wax dëgg sincèrement, ndax ñi mu àndal ñëpp moom Barth dañ koy ragal a ñàkk, di ko neexal ak di ko jay ak di ko nabb nabbee. Man mii dama dul neexal doomu aadama bi dox ci kaw suuf. Yàlla suñu borom bi dong laay jaamu, jaamu ma homme politique, jaamu ma kenn ku dul Yàlla suñu borom. Assane Diouf na noonu la mel. Man, c'est quelqu'un qui me touche énormément et c'est quelqu'un pour qui j'ai énormément d'affection et d'admiration parce que dafa dëggu. Faal jëlal.
Assane Ruifu moom, macha Allah.
Assane maa ko fekk Rebeuss, sama deuxième arrestation. Di ko wër, xaw ma woon chambre bi mu ne.
Dëgg la, ndeysaan.
Ma ñëw, ñu ne ma chambre baa ngi nii, mooy sooy dem secteur terrain de football bi. Soo jàddee rek, néeg bu ndaw boobu, sept personnes ñoo si nekk. Moom lalam mi ngi ci kaw. Ma ñëw fëgg ne ko Assane. Mu wàcc ñëw, ñu taxaw, ñu wax. Mu ne ma moytul.
Mu wax la loolu.
Waaw, ne ma fii du sa place.
Naa ndeysaan.
Ñii li nga xam ak ñoom li ñu bëgg ci.